Mina seytaani rajim. Laf cat, laf cat, laf cat. Waaw, minicar sëñ Saliou, nun ba nga doonee minicar sëñ Saliou da nga doon neex a barke sëñ Fallou, ndax nun sëñ Saliou la ñuy nooyee. Bañ nañ ko ba nun waa koñ bi dañuy dem di baleel sëñ Saliou, alxames jot nooy bale kër ga ba mu set, ndax bëggu kon ku ko bëgg rek noo yow a ànd. Waaw, nun nag ku ànd ak sëñ Saliou nu ànd ak yow, ndax nun sëñ Saliou la ñuy bëggee. Waaye nag dañuy bañ ko nu nax, ndax dañoo nax, naxati nu, naxati nu, naxati nu, loolu la ñuy bañ. Te nun waa Daaru Marnaan gi, nun waa terrasse bi, danoo bëgg képp koo xam ne kii ne am nga fulla, am fayda, bëgg nu, nu bëgg la, danga nuy jàppale, nu jàppale la, ndax nun rek noonu rek la ñuy wër. Waaw, loolu dong la ñuy wër. Kon nag Jakarta sëñ Saliou, bisimilaay, toogal, bisimilaay, bisimilaay. Incha Allah yow la ñuy àndal tey ba ëllëg, ndax ñun sëñ Saliou la nga àndal, ñun sëñ Saliou la ñuy àndal, sëñ Saliou la ñuy àndal, moom la ñu bëgg lay barke sëñ Fallou.
Xeex beeg xuloo beeg dara jëru ko ci. Macky Sall ay moom réew mi, moo ko moom, moom militant bu soobee sëñ Touba danañ toogaat ci suñu sées bu soobee sëñ Mbàkke Soxna Lo ak ñëpp ak sëñ Saliou. Réew mi Macky Sall moo ko moom, réew mi Macky Sall moo ko moom, réew mi Macky Sall moo ko moom. Sall ngaari lamtoora buurub géwél ànd ak militant ñiy dem di dem di dem di dem ba moom sunu sées.
Kii di wax, bàyyi leen ko xel, baayam da daan dimbali waate, kenn du ko yërëm. Kii di wax, bàyyi leen ko xel.
Ngi leen di nuyu, mbokki Daaru Marnaan. Man de xamal ne li tax ma gën a sawar ci ñëw fi mooy fii laa dëkk. Yaakaar naa suma juumut tout tànk yi xam nañ sama kër. Ndax nag li ngay dàq kéwal ginaar mu jëm ci àll ba, dàq mu jëm sa kër. Seen dëkkandoo laa, seen doom laa, seen rakk laa, seen lépp laa. Gis nañ ne jigéen ñi koñ bi ay jàmbaar lañ te bëgg nañ ku leen dimbali. Incha Allah dinaa ci taxaw. Tey dama bett, waaye dinaa jox soxna Mbàkke luy toll ci 200 bale, ngeen jënd ko, tàmbalee ko suba, koñ bi set. Li ci des mooy financement jigéen ñi. Soxna Mbàkke, fii ak élection yi financement yi day xat, waaye bu président Macky Sall amee ndam, incha Allah dinaa ñëw fii seet siwaat la. Mbootaay bu ci nekk ak groupement bu ci nekk, ma jàppale leen ci ay financement. Ndax nag su ma sañoon ngeen liggéey, ndax liggéey rek moo mën a dimbali doomu aadama. Ndax nag su ma sañoon tamit jigéenu koñ bi di ma leen bindal, ñu defal leen ay formation. Ndax nag man damaa gëm liggéey. Jigéen ñi ay jàmbaar lañ, ku leen defal ay formation, jox leen ay financement, ñu liggéey. Yaa leen defal ay formation, jàppale leen ci financement, ngeen liggéey. Ndax nag fii sama koñ la. Dinaa fexe lamp yi bu président gagné balaa màggal koñ bi leer naa ñi, loolu maa leen ko wax. Waaw, li ngeen ñuy dimbalee nag mooy sa dëkkandoo mënu laa wax lu mu gëmul, ndax dañoo jege. Lii ñuy wax moo nekk ci ñun. Su ngeen góorgóorloo ba jël bulletin bi nga xam ne mooy marron beige bi, di bulletin président Macky Sall mi nga xam ne Serigne Mountakha nee na mi ngi koy doolee dénkaat Sëñ Touba. Serigne Mountakha nee na dem na ba ca barabu Sëñ Touba ba ñaanal fa président Macky Sall. Serigne Mountakha nee na président Macky Sall dimbali na ko ci toogaay bii mu toog. Kooku nga xam ne moo liggéey Touba ak li ko wër, kooku nga xam ne moo def autoroute Ila Touba bi, moo def hôpital bi, moo def tali yi, moo def courant bi, moo def lépp lu fi baax fii ci dëkk bi, moo ko fi def ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Kon nag dama bëgg ngeen xam ne opposition bi nga xam ne ñoo fi nekk di wër di wax, élection yi du élection présidentielle, élection législative la, mooy élection député. Président Macky Sall dafa tànn sëtub sëñ Fallou, tànn doomi sëñ Cheikh Gaynde Fatma, tànn dongo sëñ Saliou bu nekkoon ca daara ja. Ñi la président tànn pour ñu nekkal leen ca pencum ndawi réew ma. Léegi nag damaa bëgg ngeen xam ne président Macky Sall li mu bëgg mooy Touba, ki mu gëm mooy Serigne Touba. Bu leen kenn jaxaseeg moom. Nañ leen déglu Serigne Mountakha. Lépp lu Serigne Mountakha wax, lépp lu Serigne Mountakha wax, ñu def loolu. Ndax nag Serigne Mountakha wax na nu ne pour ñu jàppale président. Dafay toogal toogaayub Serigne Touba, yemale ñëpp.
Waaye li mu wax ci président Macky Sall mësu ko wax ci kenn. Ma bëgg nag, comme dañoo dëkk ci suufu Sëñ Touba sii, Sëriñ Touba baaxee ñu ko, ñu dëkk fi dëkkin wi ñu fi dëkk, mu aar ñu, sàmm ñu. Rikk waaye nañuy déglu kàddu yi Sëriñ Mountakha, ndax mooy Sëñ Touba. Lu mu bëgg ñu bëgg le ko, lu mu bañ lu bañ le ko ko. Président Macky Sall, élection yi bu ko gañee, day tax lépp lu ko Sëriñ Mountakha sant ci dëkk bi mu mën koo def, day yombal ab liggéeyam. Suñ ko ko xañee, du tee mooy nekk président, waaye ab liggéeyam opposition bi dañ koy gàllankoor ci assemblée. Lépp loo xamante bi bëgg na koo def, dañ naan ko du fi amee. Opposition bi loolu la ñuy wax. Bu ko defee liggéeyam day yeex, te kenn ku ci nekk na xool boo tàmbali woon dara, nit ñëw ne li nga tàmbali du àgg, ni muy méttee. Loolu la opposition bi bëgg ci président, te yaakaar naa loolu kuy am xol bu baax wala nga am xolub jullit, sa xol dina sot ba tax na da nga jox majorité président assemblée mu mën a àggale liggéey yi, àggale naal yi, ñu ñëwaat fi financé jigéen ñi, jàppale leen, taal lamp yi, incha Allah, fexe ndox mi ñu yokk forage yi, ndox mi doy ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di bég ci yéen. Li nga xam ne moom laa leen andi leen mooy bale yi. Bale yi moom bëgg naa ngeen jënd 200 bale suba, ngeen tàmbalee ca bale koñ bi set, ñu pare leen financement yi, ngeen tàmbalee liggéey ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Jërë ngeen jëf, sama xol seet na ci yéen, kontaan naa. Dinaa fi ñëwaat beneen jotaay, dugg kër par kër, ñu waxtaan ak yéen ñëpp ci kàttanu Yàlla, incha.